الظلام ومفتاح الكنوز وختم الكل.
Bismillahi arrahmani irrahim wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa mawlana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Asalaamualeykum wa rahmatullah. Mbokki jullit yi, mbokku téléspectateurs yi seetaan seen chaîne bii di Al Misbah TV, ñi ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di jiital ci nuyoo bi ak ziyaar yi boroom kër gi Xaj Mansour Mbay, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla mottali ay yéeneem ak i mébétam ci diine ji, ci tariqa bi ak ci pénc mi nu bokk. Waaye nag di jaajëfal Chérif Cheikh Ahmad Tidiane mi ñuy àndal ci xarala gi, jaajëfal mbokku téléspectateurs yi nga xam ne ñi ngi ànd ak ñun ci seen darsu Kifayatu Raghibin bu Cheikhul Hajj Malik radiallahu anhu. Di ñaan Yàlla wax ji ak dégg gi yépp, Yàlla na ko Yàlla def aw yiw, sottil nu ko ca sunu téere jëf ba inshaa allahu taala. Mbokk yi, bi passé ñi ngi taxawoon ci wa rubbama yakunu wa rubbama kaana fitnatan wa lidalika la tuaddinu ittifaqan. Ñi ngi tolloon ci jigéen tere giñ koy tere mu yëkkati baatam ci di ko logg-loggal ak di ko neexal. Ngir kan? Ngir góor ñi ñëw. Mu toog di njaaloog yow ci xelam. Te barewaay na sax bu dul yem ci xel mi ba yàgg cër yi ñëw participer ci niki lan, muy jéem di la neexal, di yëkkati dara di la jox, di yëkkati dara di la jox, ba yàgg mu faf la nopp, ngeen baal ma ci baat bi. Ba yàgg boo dee ku sàggan muy ku sàggan, ay joxante rendez-vous am seen diggante. Yooyu yëpp sharia da koy moytuloo gaañi pour ñu def ko. Tey ñi ngi war a commencé ci wa fi ruuxil bayaan inda qawlihi tabaraka wa taala wala yadribna bi arjulihinna li yuclama maa yuxfiina min zinatihinna. Waaw, nee na tey nag nañ dem ci ruuxul bayaan mu indi waxi sunu borom subhanahu wa taala. Bu muy waxee ci jigéen ñi nañ xam fu ñuy yem. Mu ne sunu borom nee na wala yadribna, bu ñu këdd, bu ñu fëgg, bu ñu dóor, bi arjulihinna ci seen tànk yi, li yu'lama ngir xamalees maa yuxfiina la ñu nëbb min zinatihinna ca seen taar ya. Arab yi dañu am aaday takk lami tànk, dañu am aaday takk lam ci tànk, ndax ñoom dañ gis ne danañ xamee jongama dëgg ci tànk. Jigéenu jongama dañuy gis tànk ba day rafet, ñu koy takkal lam yi ca tànk ba. Suy dox bu naan keñeŋ, lam bi di yëngu, bu xawee dëgg-dëgg bu dëgër rek lam bi yëngatu, bu yëngatoo nga def ni xool ko, daal di gis tànk yi mu jekk lool, nga am xemmemteef daal di ko jege, mbaa nga aborder ko, jéem a waxtaan ak moom. Loolu aada arab la. Ñun suñu aada jigéen amul aada wu takk lam ci tànk, waaye ñun takk ay per ci ndigg mooy suñu aada. Ngeen baal ñu jàngale la de. Waaw, ñun suñu aada mooy takk ay per ci ndigg, ñoom takk ay lam ci tànk, waaye objectif bi benn la. Ñi takk per ci ndigg, ñun dañu jàpp ne taaru jigéen daf caa bokk ginnaaw ga. Waaw, ngeen baal ñu la xale naan dagg bu rafet. Waaw, jigéen ñi dañu daan am doom sax di sonn pour defaral ko ginnaaw gi. Serigne Cheikh mas na ja def jàngale bu am solo, daan wax ci mag ñi bu ñu daan am doom bu jigéen di sonn ci defaral ko ginnaawam ak kanamam, maanaam dënnam, ndax yooyu dafa bokk ci taaru jigéen. Ñu di ko defaral daggu ndiggam, tax bu xale bi daan xaw a ràññee tuuti rek ñu am yuñ koy takkal, ndax mu ànd ak forme bi, mu defaral ko forme jigéen. Dañu daan taamu per yan cay takk tamit nekk per yuy yëngatu, nekkoon per yu dijj yoo xam ne day am bruit. Lim ci jublu mooy la ma wax la arab bu jublu sànq ca lamam ya mu takk, mooy bu doxee dox bu dëgër da ngay dégg per yi yëngatu. Su yëngatoo nga xool ko, li ngay gis ci moom mooy taar, ndax ndigg lu rafet. Kon ñaari objectif yi benn lañ. Kii dafa am aada wu tànk, kii am aada ndigg, waaye ku ci ne la ngay yëngal, la nga ci jublu mooy na la góor ñi xool. Sa jëkkër bokk, sa jëkkër mu gën a rafet, na la sa jëkkër dégg mu geestu xool Ñu gis ne forme bi rafet na. Et encore yëngatu googu muy yëngu dafay am lu mu def ci xelu ki koy dégg, dafa am fu mu koy yóbbu, dafa am fu mu koy yóbbu. Léegi nag yooyu la sharia di tere jigéen ne bu mu ko def. Xaw ma ban mbokk laa déggoon muy jàngaleeti bay misaal peru kurus ak per yi niy takk ci ndigg. Mu ne li lay won ne différence bi bu dul xaj masalikan daal jaaxal na ma. Différence bi li lay won ne bokkul. Mu ne bu nit toogee téye kurusam naan taj di zikkar nga di ko dégg, dégg mu naan taj di zikkar, nee na boo ko soo koy déglu guddi muy zikkar sa xel mi ci Yàlla rek lay dem, ah kii de mi ngi tudd Yàlla. Nee na waaye bu yëngatoo ci jigéen sa xel mi ci sëy lay dem. Bu yëngatoo ci jigéen sa xel mi du dem ci Yàlla, waaye bu yëngatoo ci peru kurus nga yëg ne ci Yàlla nga jëm. Loolu moo lay won ne sharia li muy jàngale réalité la. Tëbul tëb rek naan bu per yëngatu ci jigéen, déedéet, parce que xam ne per bi yëngatu bu yëngatoo lan lay def, loolu la njëkk a réglé. Mais boo non per la rek parce que mën nga yëngal kurus, mais laajal nit ki na wax aqulaay taalaam, nga waxal sa Yàlla rek. Jigéen romb la yëngal ay peram, lan lay def ci yow? Sa jabar boog laa war a wax. Borom kurus gi toog fee di zikkër yëngal kurusam, nga seet ba xam ñaari effet yi benn lay doon ci yow, du benn. Kon Yàlla lu mu jàngale am na lu tax. Du hasard Yàlla xëy naan jigéen ñi lam yi ñuy takk seeni tànk buñ ko yëngal ba góor ñi di ko dégg, parce que son bi xam ne fi mu leen di orienté. Problème orientation rek la, da koy gàttandu nag. Orientation boobu la sharia di gàttandu baare ko balaa muy bàyyi ba mu yëgsi ba def effet ba pare mu door leen ne ah yow kat waroo woon def. Non non non, li koy waral lay arrêté d'abord. Kon lii la suñu borom di wax ne nañ moytu di yëngal seen tànk yi, lañ takk ca tànk yi di yëngu. Waaye loolu ba léegi même jigéen ñi bu ñu yëngalee seen tànk lañ takk ca ndigg ya day yëngatu. Loolu la ñuy tuddee fer ci wolof. Waaye tey nag yegg nañ ci jamono boo xam ne jigéen ñi jamono bi gën a yées, xam nga ñun ñooy dund jamono bi gën a yées, boole waat ci biir jamono bi gën a yées ay jigéen ñu mel ni man ñu yées nekkaat ci changer per yooyu def ko ay per yu sew yoo xam ne amul bruit, waaye dañ koy wane mu ne fàng, parce que xam nañ ne boo takkee per yooyu soo doxee kenn du ko gis, parce que amul son, kenn du ko dégg. Boo doon tëb di dal sax du yëngatu parce que dafa sentene. Nan la ñuy mujj def? Ñu kuppati fi per yi nekk seen ndigg li benn, ñu fexe ba mbubb mi du yegsi, fexe ba jupe bi du yegsi wala sér bi, ñu bàyyi fer yi mun a dang, seeni jumbax di feeñ, seeni ndigg di feeñ, ñuy dox pour nga mën koo xool. Loolu fa la mbon yem, fa la mbon yem. Te mag ñu tedd ñi nu am ña cay jigéen ñu sell ña, loola ñu doon def ku dul seen jëkkër duñ la ko digtal, seen jëkkër a tax ñu daan ko takk. Jigéen sax bu nekkul ci néegu sëy daawul takk ay per. Loolu mooy suñu aada ñun, jigéen bu nekkul ci néegu sëy du takk ay per, su duggee ci néegu sëy la koy takk. Te ñenn ñi booy dem xew danga koy dindi. Waaye léegi moom li xew kenn mënu laa wax lu mu doon. Kenn ay xale yi ndaw yu tojagul ci xottu nen ñoo wow koŋ ubbeeku jël seen yaram yépp saam ko ci mbedd mi. Waaw, xam nga ne affaire Ndella Madior Diouf bii ngay dégg nii, ku ne xam ne jigéen ñu toogul ñi rek ñoo fa yóbbu seeni doom. Kooku nit ku baax du ko jox sa doom. Dem di fo ci àll bi ba ëmb, nga munoo ko yóbbu sa famille, nga dem jox ko ko. Gis nga catastrophe yi ci mujj, dem ba bébé yaa ngay dee, munu leen a yor, moom tamit mu def ko business. Moo wax mu naan kër yërmande. Ndella koy ubbiwul kër yërmande, Ndella koy këru business la ko waroon tuddee, këru business lay def. Waaye xale yi jàmbur yee mu dajale fa di ay muuminu Yàlla, ñu di leen sonnal, di leen torturer. Bi maanaam su ma ne torturer du ay dóor kese, mais lekk gu doyul, naan gu doyul, feebar yu fajuwul, ba ay xale di fa dee. Nga ne këru yërmande, këru yërmande mën naa mel nii. Këru business la Ndella ubbi, loolu mooy dëgg. Business boobu nag tey yaakaar naa ne xanaa maa ngi am njort bu wér ne autorités yi duñ ko bàyyi nii mu jàll. Mi ngi am ay retour de parquet, retour de parquet dara na dellu dem tëddi fa mu daan tëral liir ya. Loolu mooy dëgg, parce que woo jëf ji moom bàyyi ko nii mu jàll, mais dafa yomb. Yow da ngay encourager caaxaankat yi. Ku bëgg am sa doom, ku ëmb indil, ku am doom, waa loolu dëgg la, mais ci kaw demal nga uti këyit yu leer, nga def lu transparence, lu nit ñi di xam. Mais dem ba ay xale di fa dee, di ubbi ay groupe, di boole ay góor ak jigéen ñuy sëy. Yow dugg ci groupe ba WhatsApp di inscrire ay 10 000 francs, bëgg dugg ci groupe di inscrire ay 35 000, loolu groupe WhatsApp kese la, te day boole ay góor ak jigéen ñu fay xamante.
Ah, ñoo xamante dëgg, affaire bi enquête bu sérieux la laaj, enquête bu sérieux la. Moo tax li ci sharia di daw pour ñu jaxase yenn yi, loolu yëpp da cee dugg. Suñu ko deful, conséquences yu mel ni lii ndee la def dong lay def. Nan ci Yàlla musal. Kon alquran moo ne bu jigéen ñi di këdd seen tànk yi ngir di xamal nit ñi la nëbbu, gis nga, maa yuxfiina, la ñu nëbbu, min zinatihinna, ci seen taar yi. Kon sànq li may wax ne dafa bokk ci taar ci aada arab wëqi jigéen tànk ya, bokk ci taaru jigéen ci aada wolof ndigg wala ginnaaw gu am forme. Alquran tuddee ko, gis nga, la nëbbu ci seeni taar. Kon taar la. Loolu nag sharia da leen di tere ñu di ko yëngal. Li ci des sharxu bi la, yuxfiinahu min arruyati min zinatihinna, yi nga xam ne dañ ko nëbbu pour bañ ñu gis seeni taar, te loolu mooy dëgg. Maanaam sànq ne am ñoo xam ne bu ñuy génn, bu ñu takkalee seen borom kër luy yëngu, bu ñuy génn dañ koy dindi denc, parce que du pour mbedd mi. Laa yadribna bi arjulihinna al arda, waaw, du ñu dóor seen tànk yi ci suuf si, li yataqaqa xalxaalahunna, ngir seen lam yi di yëngatu, waaw, di def bur wi. Fa yulama annahunna dawaatu xalxaalin, su ko defee ñu mën a xam ne kii ay boroomi lam la, nga tourné di ko xool. Su dee ki takk fer, ñu xam ne lii la, ñu tourné xool ko. Fa innahu yurithu arrijala maylan ilayhinna, gis nga de, mu ne loolu dafay jural góor gi am ak jeng jëme ci jigéen gi. Gis nga, day jeng jëm ci jigéen gi. Loolu Yàlla da ko defaale ci, da ko mooñaale ci doomu aadama. Foog ñu éviter ko pour bañ faiblesse yooyu ne ci nit. Lépp lu koy yee, sharia da koy éviter. Doomu aadama Yàllaa ko bind mu am ay faiblesse. Faiblesse yooyu dafa am lu koy yee. Dafa bokk ci liy yee faiblesse su góor, feem yooyu jigéen di def. Moo tax sharia ne bu leen ko def ci pénc mi, ku wéet ak sa borom kër def ko sa kër, waaye mbedd mi moom sécuriser leen ko, waaw, sécuriser leen ko. Wa yulima anna lahunna maylan ilayhinna. Te nag attention de, góor gi bu jéngee jëm ci jigéen gi, après jigéen gi day wala la bëgg, mu ne maa la raw, waaw, namm naa la, maa la raw. Fi ñuy mujj mooy kenn ku ci nekk di fexe bégal sa moroom. Ku nekk buy jéem a bégal sa moroom sa kem kàttan, fa ñuy mujj mooy daanaka ñaar ñuy sëy dong la. Waaye man farantu mii ma gis léegi ci pénc mii, billaahi, forcé jigéen ñi takk leen dong nga ci des. Yow far woo xam ne lu jëkkër di am lay am, lépp lu mu bëgg la koy defal, heure bu leen neex sëy, suba ngoon, guddeeg bëccëg. Waaye sëñ bi, loolu kay du far, loolu dafa ëpp, c'est exagéré. Ñooñu duma leen ba pare takk leen képp ci war. Yow koo xam ne semaine bu ne wala weer wu ne wala ñetti fan yu nekk nga tëdd ak jigéen ba pare ne doo ko takk, looy xaar? Takkal kii, yow takk nii, takkul nii, takkal rek. Ah, li waa ji doon wax, mbokk mi nee na génn ak jigéen gi ñoom ñaar, génn ba yàgg lool ay at, mais ndaw si mu ëpp intérêt pour waa ji takk ko. Waa ji tëgg rek ne moom daal mënagul takk parce que xam nga rek jamono. Bu ndaw si ne nañ takk, mu naan ko jamono, di ko layal ay ñàkk a mën. Te heure bu soxlaa ndaw si laaj ko boppam, heure bu ko laajee boppam ndaw si jox ko boppam. Parce que ñoom charte bi ñu leen tegal, dañ jàpp ne góor ak jigéen yuy génn, ñu ne charte bi wane ne bëgg nga ma mooy bu la laajee sa bopp da nga ko koy jox. Wan ma sa mbëggeel, loolu la ñuy wax, wan ma sa mbëggeel. Nee na mujj gi ndaw si téye ko daal di ko poñe ne ko waaye yow tamit kañ la ñuy takk rek? Mu ne ko te ñu ko bàyyi nii rek, comme takk nii takkul nii kay nañ ko bàyyi nii rek. Waaw, parce que buñ takkee nee na duñ def lu ëpp lii, buñ takkul it ña nga ca. Mu ne ko nañ ko ba nii rek. Loolu mooy musiba bi nag. Waaw, moo tax fi ñu ne nii lii di dox nii ci dëkk bi, wallahi alladi musiba naarullahi. Waaw, fi farantu gi yegg daanaka sëy sax yeggu fa. Yal nañ ci Yàlla musal. Moo tax kon dinañ mën a taxaw foofu bu nu ñëwee jël wa ida kaana istimaau sawti xalxaalihinna li ajanibi xaraaman kaana rafcu sawtiha bi xaytu yasmacu ajanibu kalaamaha xaraaman wallahi wa lidalika karihu adaana nisa li annahu yaxtaaju fihi ila rafci sawti. Dama koy tënk nii suñu bu ñu ñëwaatee ma yeggale ko. Mu ne waaw, sekam déglu son wu lam moo xaraam, déglu son wu lam wala son wu fer, déglu ko ci góor ci jigéen moo xaraam. Mu ne ci jàmbur, ci jàmbur paa ci jëkkëram. Mu ne kon nag yëkkati baatam ba góor ña di ko dégg, xam ngeen ne moo gën a xaraam. Ndax lépp lu lam di def ci xolu góor, lépp lu fer di def ci xolu góor, baatu jigéen mën naa def lu ko plus. Parce que nag dégg per bu yëngatu, lu mu yëngal yëngal góor, jigéen ne la maa la bëgg ko raw, wax fa dëgg Yàlla. Mu ne kon nag lii moo tax ñu tere Jigéen di noddu, ndax noddu dañoo soxla nga yëkkati baat ca kaw, loolu lañ soxla ci noddu. Te comme jigéen bugguñu mu yëkkati baatam ba pare di ko logg-loggal, loolu la ñuy tere. Ñu bàyyi xel nag, woy ak yëkkati baat du benn. Jigéen tere wuñ ko muy wax nii di wax. Waaw yi bon, xam naa bu nu dellu si waatee ñu gën kaa yaatal, parce que yëg naa ne li ñu amoon ci ay minutes jeex na. Su ko defee suñu émission bii di ñëw dinañ mën a leeral wax ak woy yi, ñu xam ne du benn. Jigéen tere wuñ ko mu wax, mais di logg-loggal ay baat ka xëcc ka wi ñaar pour attirer, loolu la ñuy tere. Ma jaajëfal Chérif Cheikh Ahmad Tidiane mi nekkoon ci xarala gi, jaajëfal mbokk yi doon seetaan. Salaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
بيت الولايات مفتاح الظلام ومفتاح الكنوز وختم.